Imaam, mu mel ne kon li nga xam ne moom la indi rek muy téereb suñu borom bii di alquranul karim ak li nga xam ne mboolem moom la ëmb ci xeeti xam, ndax bi muy tàmbali wax na ko, nee na mboolem xeeti xam-xam yëpp ci alxuraan lay balloo, maanaam ci alxuraan lay génne. Kon dafa mel ne maanaam pour nit ki mën a tegtalu, ni nga koy joxe métaphore bi ngay joxe saa su nekk, mooy ab catalogue la boo xam ne suñu borom daf ñu koo jox. Catalogue bi nag bu ñu la ko joxee dañ naan la nga liir ko, boo ko liiree te mënoo comprendre li ñuy wax it du jariñ lu bari. Kon dafay mel ne soxla nañu bu baax a baax téere bi ngir mën a jubbantiwaat suñuy jikko, delloosiwaat suñuy valeur, mën a nekkaat tamit ay doomu aadama yoo xam ne si insaan kaamil la ñuy doon. Li suñu borom soxla ci nun tamit ci kaw suuf nu mën koo am ba ëllëg bu nu taseeg moom du nu rus wala du nu sëgg. Mu mel ne kon loolu daal day wane rek ne alxuraan moom dafa ñëw ngir defar dundub doomu aadama fii ci àdduna waaye ak fa ñu jëm.
Jërëjëf sëñ Modou, jërëjëf sëñ Mouhamadul Bachir ci leeral yu ak talxis bi mu ci def lépp. Te mu leer naa ñi. Bu ñuy tàmbalee ngir tontu sa laaj, fi mu njëkk wax rek doyoon na. Hada kitaabun. Ku toll suñu borom bu distingué dara. Lii kat nangam la. Mel ni ku ko joxoñ baaraam. Loola nit ñi war ñoo bàyyi xel ci loola. Te bu ñu waxee kitaab, donte ci alxuraan moom rot na ci ay lu ëpp 260 ak ci définition yu wuute. Waaye fii li mu fi bëgg wax mooy loo xam ne kon dajale na ci loo xam ne dana làmboo suñuy texeeg tey ak suñuy texeeg ëllëg ak suñu nekkin. Waaye la tax mu ne lii ab téere la, kon lam ca teg moo tax muy lu am solo, muy mubaarak jooju. Ginnaaw dafa barkeel nag, te barkeel gi moom leeral na ko, loo xam ne lu mu laal mu barkeel, fu mu jaar mu barkeel. Ba sëriñ bi di wax ne min al xaqi jaa al xaqu lil xaqi, ca wet gi mu ne bi xaqin mubin. Kon jaa a dikk na al xaqu jibrilu, min al xaqi tukkee ca yàlla, lil xaqi jëm ci yonent bi, bi xaqin ànd ak alxuraan. Kon kay moom fi mu jaar yëpp dafa barkeel. Kon li ci ab solo rek kon mooy lim ci wax ne fattabi'uhu, nañ ko topp toppinu rafet, ndax ittibaax moo gën a rafet temps ba léegi. Nañ ko topp toppinu rafet boo xam ni duñ ci ànd ak suñuy xel. Moo tax loolu moo tax yonent yàlla bee ca sootu Kahf fi mu tuddati fa in ittabaxtani falaa tasalni an shay'in hatta uhdisa laka minhu dhikra. Amal Xudar ak Moussa, léeg-léeg boo toppee ci alquran bu lay digal loolu boobaa, ndax dafa dem au delà xel, dafa dem ba la weesu xel mu tàmbali fay lijjanti. Léeg-léeg kon alquran tam boo koy topp bul naan toll na ci jamono lii, fii lay jamono évolution, fii lañ toll léegi. Non, non, moo la raw. Kon topp leen ko toppinu rafet. Waaye moo wax ci lu solo, lu am solo ci mu wa taxoo ji mooy ngeen moytu di juyoo lim leen di digal. Wax juj nga ko sànq, yaakaar naa catalogue bi bu ñu la ko joxee pour nga war a jëfandikoo appareil bi, ne la ne moytu ci lii, moytu ci lii, bu ko teg ci naaj, nga dem teg ko ci naaj. Ah, léegi la yaa ko yàq. Pourtant yàq googu nga ko yàq sax mën nga ca yàqu yow, ndax mën na faa exploser yow sax sa bakkan des ci. Kon il faut ngeen ñu moytu, bu ñu bëggee ni ci àdduna nekkin wu sell, faaw ñu moytu juujoog alxuraan. Moo tax ndax li ëpp solo ci mooy résultat bi nga xam ne moo nekk ci topp gi ak moytu ko juyoo gi mooy am yërmande yàlla, mooy la'allakum turhamuuna ji. Ndaxte léegi ngeen am yërmande yàlla ji, te yërmande yi, yërmande suñu borom mooy loo xam ne jaam bi mënu koo ñàkk te ëllëg te kenn ko yor muy suñu borom. Kon nag la mu wax ne lii moo leen koy may, loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax. Muy téere boo xam ne wax na ko sànq, Alxuraan day wax ne lu tax juyoo gi ak ñàkk juyoo gi moom ak alxuraan indi problème yi muy indi tey mooy wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan. Képp koo xam ne wan nga ko ginnaaw sama alxuraan ji, sëg dund day xat. Wax na ko sànq, ak loo bari le bari le dund day xat, da ngay af afi, doo am li ñuy tuddee itmiinaanul xalb, ndax alaa bi zikrillah tatma'innul xuluub, lii dalal xel yow nga wan ginnaaw, te mooy tudd yàlla, te mooy alxuraan. Kon mu waxaat ne wa man ya'shu an zikri rahman nuqayyid lahu shaytaan fa huwa lahu qarin. Soo ko fi bàyyee dama lay lënkale koo xam ne mooy doon sa ki lay guidé. Te seytaane moom itteem yëpp lam ci teg mooy nu mu lay fexe ba dévier la, doo jaar ci yoonu dëgg bi. Moo tax kon ginnaaw nag inna haazal qur'aan yahdi lillati hiya aqwam, ginnaaw moom mooy orienté nit ñi jëme leen si yoon bi gën a baax, waaye bu leen juyoo moom, jaar leen ci. Loolu mooy li nga xam moo tax sëñ bi di wax ne Zahara li an ictisaaman bil kitab wa bi hadisil Mustafa huwa sabab. Li ma leer te leer ma daal mooy ngoy ci alquran ak ci hadiis Yonent bi, ndax hadiis Yonent bi nag, hadis boobu nag mooy tafsir alquran. Li tubayyina linnaasi maa nuzzila ilayhim. Ndax loolu yow suñu borom nee na ma laa wàcc ci yow yonent bi, laa wàcc ci yow téere bi, laa wàcc ci yow sunna ak xikma ngir nga mën a leeral nit ñi li nga xam ne moom lañ wàcc ci ñoom. Mu ne kon gis naa ne mooy ci alquran rek mooy jub gi ak sunna ak hadiis Yonent bi mooy jub. Kon loolu foofu lañ war a nekk. Te itam dañ ci am responsabilité, ñoom sëñ Basiir, ñoom ñi nga xam ne seen dund gépp dañ koy jaay jëf alquran. Seen lépp alquran la. Ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, ci la ñuy def. Responsabilité boobu ñoom ñuy yenu, te mu nekk fardu kifaaya, ñu yenul ñu ko ñun ba tax ñu lañ cee suñu fardu ay nii bu ñu ko ci xamee mën a def leneen. Mais responsabilité boobu tam faaw ñu xam ko. Ginnaaw wa innahu la dikrun laka wa li xawmika te wa sawfa tusaluun. Yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, alquran a ngi noonu, sa teraanga la, sa ndam la, seen xéewal la, dégg nga, yow ak saw nit. Waaye nag ëllëg gis neen ko laaj. Ëllëg da ngeen taxaw ci seen kanam sa borom, ku nekk ñu laaj la ba xam sa digg sa soxna yow, sa digg ak marché ba, sa digg ak mbedd ma, sa digg ak njaboot ga, sa digg ak état ba nga doon dund, yow noo ci defoon, noo la ci alxuraan digaloon, ndax noo ci dunde, dañ la ko laaj. Ak it noo dund, noo jàppalee alxuraan, ndax doon nga ko, ndax yow daan nga ko jàng, wala boog ba nga jàngut, ndax daan nga daan maam ba nga xamul, ndax daan nga ko jiima jàng ba nga ko xamul, ndax ba nga jàngu dafa lépp, ndax ñi ci doon yëngutu yaa daa nga leen jàppale. Waaye bul nekk ñeenteel bi de. Yow jàngu alxuraan, xamoo ko, jàngoo ko, bëggoo ña koy jàng. Ah, loolu moom wala yaasu billah. Kon léegi loolu mooy li nga xam ne mooy lu am solo. Kon boo tax sëñ bi wax ne ilallahi bil qurani wa sunnati allati hada wa sunnati li hadatni safat saraftul kulla wal xalbu xaasiun. Ilallahi bil qurani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal xalbu xaasiun. Man daal jël naa sama lépp, wëlbati naa sama yitteeg sama lépp, tey jëmale ko ci alquran lépp nag, boole ko xol buy ragal Yàlla. Moo tax tey sëtam yi ñu mel ni sëñ Basiru ñoom yi nekk ca loola, seen lépp ñu nekk ci, nekkal ko ci. Te loolu mooy li war a am. Alxuraan bu ñu ko jëloon, dinañ am nu, ndax lii mu wax sànq ne dañuy dund dund bu tiis ak seytaane daf ñuy wommata yu mel noonu. Xam nga boo gis sëñ bi di wax ne bikallaahu ataani amaanan min al asa la daa kulli man yadnu wa kulli mubaudi. Ci suma borom ci alxuraan la ma joxe sécurité, ci la ma sécuriser ci lépp luy lore, ci lu jege ak lu sori. Mais loolu da ko wax rek, mais loolu concerné na jullit yëpp. Ñun suñu sécurité mooy alxuraan, sécurité ci wet yëpp nag. Ndax tax ginnaaw moo ñu indi yërmande Yàlla, laxalakum turhamuun yooyu sécuriser, moo xam ci wàllu économie, ci wàllu éducation, ndax lépp dafa laaj sécuriser. Alimentation, alimentaire, lépp lu mën a doon rek. Sécurité yooyu yëpp boo ko laajee ba ci sécurité humaine bien yeeg yëpp, lépp suñu sécurité mooy nañuy dem ci alxuraan. Ndax insécurité bi lu ko indi tey mooy nit ñi. Insécurité boo gis nit ñi nit ko indi, même ci biir abi nit ko indi. Ndax saxar fasaada fil barri wal bahri bimaa kasabat aydinaa, lépp nit ñi, mais pour nit ñi tënkuwoon ci alxuraan, fu nekk lam leen ci yem la ñu yem la ci, fa mu leen ci tàmbalee ñu tàmbali loo fa. Mais kon yii du am yàqu-yàqu, du am insécurité, du am. Kon bu ñu am sécurité, mën a sécuriser suñu dund gi lépp lépp nag laa wax, ci façon yëpp. Dégg nga, fi nit ñi boo waxee sécurité dañu jàpp ne agression la yu mel noonu. Déedéet, ah kay, loolu dina ko ci mucc, ndax daan jikko yi dana baax, waaye dafay weesu foofu. Sécurité day sécuriser lépp. Kon il faut ñu téye ko. Kon ma jeexal rek. Kon muy téere boo xam ne kon xam nga mubaarak di nga wax sànq ci ne dañ ko war a comprendre, foofu lay tëjee rek.
Waaw waaw.
Dëgg la, waaye rek mubaarak barkeel gi mu barkeel moo tax ba même ki ko jàng te xamu ci dara, barke boobu dana ko am. Dana am ci xolam, am ci cëram, am daw ci deretam lépp, ndax ruu gi muy waxal moom xam na. Dégg nga, kon loolu moo tax mu barkeel gi. Boo jàppee ne nag boo ko xamul rek, dëgg la, ki xam nag wa ayatun waxidatun tudubbirat mina tafaw xatmatan mina xalat aw kama xaal. Dégg nga, benn aaya boo seetantal rek moo gën a baax kon nga jàng kamil bi. Waaye du tee nag kon moom mi ko jàng te xamu ci loolu itam, la ci pourcentage am ci yiwu dana ko am muy lu baree bari nag.
Waa ki nga xam ne mënut a jàng na xool rek la moom xool.
Loolu sax am na njariñ. Xool sax am na njariñ, bët xool gi sax am na njariñ, lépp am na njariñ. Loolu sopp nañ ko sax, dafa am njariñ, lépp am njariñ. Alxuraan dafa barkeel ne ci kër gi sax, kër gu mu nekk sax yëmut a kër gu mu nekkul. Dégg nga teg ko ci kon moo loolu daal. Loolu mooy li nga xam ne sëriñ bi indi na ko.
Dëgg la.
Muy war ñoo soññiwaat bu baax ci ñu gën a jëm ci alxuraan.
Dëgg la.
Ñun dañoo ñàkk fayda xuma.
Wallaay.
Mais ku toll ni suñu borom tabaaraka wa taala tëralal la, jox la système, mais nga bàyyi ko fa di jël système boo xam ne yow xamul day yow dèjà ki ngay topp système am moom saa yu xëyee mi ngi gëstu adduna sax su mu ne am naa découverte, am lu ma gis tey loo xam ne 1000 ans gisuñu ko woon, daañu doxaat 1000 ans ci ginnaaw ci kanam am ñu ñu gisaat ñu ne gisuñu ko, waaye ki xam ne gisoon na lépp, xam lépp, moo ko defar, jox la benn jumtukaay ne la nii dundee ko nii. Mais vraiment ñàkk fulla ak fay nag mooy wan ko ginnaaw.
Wér na lool. Jërëjëf, jërëjëf Imam, ñu ngi lay santaat bu baax a baax kon daal.